Yonent boo dégg rek ci ay bokkam lañ ko yónni. Wa ila Madyana axaahum Shuayban, wa ila Tamuuda axaahum Saalihan, wa ila Aadin axaahum Huudan. Ba Alquran jeex, yonent bu nekk ci bokkam lañ ko yónni. Xikma bi mooy, wala ñu ne li ko waral mooy, yonent bu nekk buñ la yónnee ci say bokk. Tey man mii, buñ ma yónni woon Xayrawaan rek ci misaal, du ma fi yéene kenn lu bon, ndax maam laa fi am, baay, nijaay, rakk ak mag. Ñooñu doo ci yéene kenn ab safaan. Loolu moo tax Yàlla yonent bu nekk mën la demal ci say mbokk, boo demee nga leen nañ ma gëm te wéetal ma te ragal ma te topp ma. Yonent bu dem ci mbokkam itam, boo demee ci Alxuraan ba mu jeex, kenn ku nekk daj nga ci saw nit ngir bëgg ñu gëm ba mbëggalum Yàlla bañ a wàcc ci seen kaw. Lu ne daj nañ ko ci. Du ma leen laaj ak payak kenn kenn raa rek, topp leen ma, ñu bokk jariñu. Loolu rek la ab yonent di andi ci ay mbokkam. Li ko waral mooy nag bu wootee te kenn topp ko wala ñu néew topp ko, ñi ci des ñëpp ëllëg dañ leen di mbugal. Moo tax muy góor góorlu ci ay mbokkam balaa mbugalum Yàlla wàcc ci seen kaw, lu nekk mu daj ko ci. Bu ñu yónni woon tey kenn ci kum joteelul dara, su demee yoonam du ci ne, danaan man woo naa leen, lànk ngeen rek, yéen ak Yàlla. Su boobaa bu fa axadathum saahiqa jooju ngeen di jàng ci Alxuraan, bu mbugal may ñëw, yaayam nekku fa, baayam nekku fa, aw xeetam kenn nekku fa. Loolu la Yàllay bañ. Mu bëgg nag yónni la foo xam ne na nga ci góorgóorlu bu baax kat, parce que buñ toppalee Yàlla nañ ko war a toppee, bu ëllëgatee bu mbugal mi ñëw du mooy say bàjjan ak say maam ak say nijaay ak say baay. Xikma bi Yàlla yónni yónnent bu nekk ci ay bokkam, loolu moo ko waral. Moo tax aaya boo ci jàng ba muy jeex itam, da nga gis yónnent ba lu nekk mu daj ko ca bokk ya ngir bëgg ñu gëm. Kon baatu mbokk lu rëy te diis la. Niki noonu yonent Yàlla Yuusuf, saaru lëm la ci Alquran, moom la ñuy wax mbargaan ca mag ña. Seen baay lim leen njëkk a avertise ginnaaw bu Yuusufa ne daa gis géntam gu rëy ga, daf ko ne bu ko wax say bokk, bu ko wax say bokk. Ndekete mag ci biiri famille day seet lépp lu nar a yàqu mbokk mu dégagé ko. Fa yakiidoo laka kaydan, soo ko defee dañ lay créer ay problème. Lépp lu nar a yàq ak mbokk, mag daf caa gaaw a war a gaaw a gaaw a jóg faj ko. Ba mu demee ba bokk ya xatoo ci moom, nga xam ne mënatuñ koo supporter, bañ ko tàbbalee ca teen ba, ñu génnee ko ca teen ba, jaay ko buur ba. Mujj mu am ak problème soxna si buur ba ak jigéen ñi dëkk ba, ba dugg kaso. Ba mujj suñu Borom génnee ko ca kaso ba, ba muy liggéeyal buur ba ca budget ba, budget réew ma. Ba mujj mu fexe ba récupérer mbokkam ma ca doomi baayam ya. Lu mettee ngoog, defoo waxoo, ñu sànni la ci bënn, ñu génnee la fa, jaay la prix bu yomb bi samanim baxsin, prix bu tuuti. Nga dem foofa far amaat fa problème bu ko ëpp, bañ tëj la fa bidaa sinina, quelques années. Nga génnewaat fa, suñu Borom baaxe la ba nga nekk, ba nga yore budget général, ba ndoppi nangoo associé ak say bokk budget boobu, buñ dikkee nga di leen te jox ñuy dunde. Ba mbir ma jeexee lépp, mu wane seytaane moo ko def, waaye samay mbokk, sama diggante ak ñoom dara doxu ci. Min baadi an nazaqa shaytaan bayni wa bayna ixwati. Nee na kon loolu ma lim lépp, yonent Yàlla Yuusufa delloowaat na ne seytaane, waaye samay bokk ñu baax lañ. Kon ci ngay déggee ne mbokk il faut nga yenu loram, waaye mbokk itam il faut nga yéene ko aw yiw. Ni nga xam ne at yu bekkoor ya ba mu dikkee, dooy bàyyi mi ñëw di jëggaani. Jëgg mooy nga indi say saako bëgg koo duy ba mu fees, daf leen a duyal ba ñu feesle, teeylu leen te xam ne ni ñii ñoo ko defoon lu bon la démb, tey soog a ñëw. Waaye mu fexe ba jéggal leen, ànd ak ñoom ci anam ga gën a rafet, ba ñu war a joxante loxo, mu ne leen: laa tathriba alaykum al yawma yaghfiru llahu lakum. Du amul benn, yaghfiru llahu li wa lakum, amul benn problème, maag yéen amuñu benn problème, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Daane lim doxoon sama diggante ak yéen yépp ci at yi nag, seytaane rek. Kon ci ngay déggee nag, ku yenuwul say mbokk lor, doo mën a def ak ñoom. Moom Yusufa moomu, boo ci jóge waatee nga dikkaat ci import.